Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Lii mooy li Sëriñ Tuuba njëkk a dénk ndaw ñi ci Tasawudu Sixaar. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal ngeen bañ a def seen yitte ci dara lu dul sàkku ak njub ak yittewoo sàkku xam-xami diine ji, te mooy li mënul ñàkk ci seeni farata. Ginnaaw bu ngeen xamee li leen war ci seen diine, ngeen teg ci bépp xam-xam bu am njariñ. Te ku ci mën a mokkal alxuraan lépp it nga def ko. Te ginnaaw mokkal gi, bu leen koy teg nee rekk, dee leen koy jàng bu baax ngir sàkku tuyaaba. Te bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen ca dolli ko dara ci seen boroom, na ngeen ko moytu. Àndandoo it ndéem mënul ñàkk na ngeen ko tànn. Xool ku baax tey baaxale te nekk ab jaamukatu Yàlla, ngeen ànd ak moom. Ndax nit kat ka muy àndal rekk na mel lay mel. Kon na ngeen ànd ak ku leen di jëme ci lu baax te moytu ku leen di jëme ci ab safaan. Maa ngi leen di xamal ne it ak ndaw lu am solo la. Te képp koo xam ne ak ndawam jeexal na ko ci lu baax, bu nekkee mag dina noppalu, ndax day fekk lu baax neex ci xolam, ay cëram it tàmm ko ba dootu ci am coona. Ku Yàlla na too it basak ndaw ci ab safaan nga ko jeexal, gaawal tuub te góorgóorlu ci lu baax ci waxtu yépp, di dabaatal li weesu woon lépp. Boo ko defee rekk dinga texe. Lii nag maa leen ko laabiire yéen ndaw ñi, kon jàpp leen ko. Ku ci farlu bu baax dinga tonowu fii ci àdduna ak àllaaxira jee ñu jëm, maanaam dinga benefiisu àddina ak àllaaxira.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.